Ju baax, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sénégal yëpp.
Ak waa Seneweb.
Ak waa Seneweb, site bu mag bu baax bi.
Kenn du ñoom.
Kenn du ñu, kenn day yéen. Kenn day yéenay original bi di.
Lu waral sa teewaay fii ci xew mi?
Waaw, sama teewaay ci xew bi mooy Badou. Badou, waaw. Sama xarit la, sama rakk la, di nit ku baax, ku yëg doomu aadama. Te nit amul ku dul ku ko yëg. Ku ñu yëg la, ku ñu fonk la. Moo tax su amee bés bu mel nii, su amee bés bu mel nii, dañuy bàyyi sunu lépp ñoo fekk si ko si. Ndax nit amul lu bésam daal. Te sunu xarit la, sunu lépp la, sunu rakk la. Di nit ku baax. Ah, li ma gën a neex moom mooy dafa fonk dëkkam, fonk ay xaritu démbam. Bari foo ko fekk ay moromam lay àndal. Ñi ma doon àndal démb ñoom lay àndal ba tey ji nii. Kooku nag nit ku baax mooy mel noonu. Nit ku baax mooy mel noonu.
Tey looy wax ci baayam gannaaw bi nga xamee ne nag emporté na ndam loolu foofee ca diwaanu Kolda?
Waaw, loolu dafa nekk loo xamante ni Mame Boye mérito na lu ëpp loolu sax. Ndax nit ko loo xamante ni loo ko wax mu ne la Kolda, lu mu am bëgg na ko bokk ak waa Kolda. Bu sañoon Kolda mooy raw ci réew yëpp. Kon Mame Boye Diao vraiment, maire bi mu doon Kolda mérito na ko, mérito na ko. Xolam ak yéeneem ci Kolda ak bëgg gi mu bëgg Kolda. Waaw, ñun daal kontaan nañ ci ndam li. Kon man da kontaan naa ci, kontaan naa ci trop, parce que nag boo doon xool Sénégal toll na foo xamante ne nii ñi am dañu war di jàppale ñi nga xam ne amaguñu, ñi nga xam ne mënuñu, ñi man di leen dimbali. Léegi réew mi avancé. Mame Boye Diao ci loolu lay dox, ci loolu lay dox. Mi ngi fexe ba seeni liggéey, mi ngi fexe ba ay kenn du am problème ci àdduna. Mame Boye Diao ku baax la, ku baax la.
Tey looy wax ci jabaram, ndax gis naa sax nga def benn sketch tuddee ko sa tuddee ko ne moo la abal appartement di madame Mama Diadio. Tey looy wax ci moom?
Allah, tudd nga ku baax, tudd nga ku yaatu. Kooku mooy laal yoon, borom xol bu rafet la. Xanaa xamoon léeg-léeg nga dugg ci kër, léeg-léeg nga dugg ci kër yàgg fa, jabar jaa tax. Jabar dafa baax ci kër. Te Mama Jaaju dafa nekk nit koo xamante ni dafa jël ñëpp doomoo leen. Téye na xaritu Mame Boye Diao yi, téye na ay doomam, téye na njabootu jàmbur, fonk na ñëpp. Kenn du Mama Jaaju. Moo tax ko rek ma génneel ko woy bi, dal koy tudd na ko Pepe Kale Mama Jaaju. Waaw.
Pepe Kale Mama.
Pepe Kale Mama Jaaju.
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 Waaw, kooku mooy Mama Jaaju. Ya demal ne gis na baayam du am jàmm, demal ne. Waaye da nga xam ne man ak yow la. Dégg nga? Di nit ku baax. Mama Jaaju ku baax la. Gis nga jigéen, xol bu yaatu, oyof, fonk say xaritu jëkkër, daa baax si jigéen. Te Mama Jaaju lu mu am ba pare dafa social nag. Lu mu am bokk na ko ñëpp. Xol bi rafet na, baax na, yaru na, wàcce na boppam. Bu ko neexoon ngand ngandalu, mais dafa wàcce boppam. Te loolu mooy àdduna. Àdduna loo gis dafay jeex, loo fa gis dafay jeex.
D'accord, mais ci biir loolu dañuy daal di waxtaanee li nga xam ne moom moo di bitiku Jogay. Jamono ji nag mu ngi daal di def buzz, maanaam Jogay jamono ji Sénégal, àdduna wërngal këpp ko bëgg. Jogay international la ñuy mën a wax. Lan nga dundee loolu?
Waaw, di ci sant Yàlla rek, di ci sant Yàlla, di sant doomu aadama yi, di sant Sénégal ak africain yi ñëpp, Gambie, Burkina, Pologne. Maa ngi sant ñëpp ndax ñëpp jàpp ci liggéey bi, ñëpp ay seetaan Jogay. Te Sénégal ñun loolu lañ am, loolu mooy suñu culture, loolu mooy suñu culture.
Mais sa déguisement yi, Jogay, kan moo ciy jaar?
Waaw, déguisement bi, man tailleur bi may ñawal yu dañ ko pelantoon fan yii sax. Section de recherche ñoo ko jël si woon. Section recherche jël si nañ ko cinq fois.
Section recherche kan lañ jël si woon?
Sama tailleur bi lañ jël si woon, ndax façon ñaw yi man damaa mel ni arbre de Noël ci biir dëkk bi. Kenn xamul lu may nuróol. Koroog sama yaay damaa raw ba ma taxaw ci buntu kër gi. Mu ne ma gis na mu dem sama doom ci ñu naan seen papa jël na leen arbre de Noël, fekk maa taxaw ndax couleur yi bari. Waaw, sama tailleur baa ngoog aba. Waaw.
Couleur yi bari.
Ndax couleur yi bari. Waaw, ndax couleur yi bari. Waaw.
Mais ci biir loolu Sénégalais ñu ngi réclamer li série bi nga xam ne moom moo di série Adja. Nee nañ nag jot na mu ñëw. Est-ce que mën nañu xam lan moo waral ñu daal di interrompre série boobu?
Non, mi ngi ñëw 2022 bi nii rek. Nii nii nii. Mi ngi nii 2022.
Moo waroon xaar bu yàgg.
Non, parfois nag dañuy nekk ci yeneen projet yoo xamante ni, parfois da ngay nekk ci yeneen projet yoo xamante ni il faut yooyu egg ba pare nga engagé waat lii. Mais du woon dara, du dara moo ko téye, dara terewu ko. Mais 2022 dinañ gisaat beneen Adja, incha Allahu rabbi.
2022 di ngeen gisaat beneen Adja.
Bii incha Allahu rabbi, du yàgg sax, waaw, yàggatul.
À part loolu, yan mooy projet? Parce que gis nañu ngay def say projet bopp, mooy comme bi ma la tuddoon léegi ci koor gi, am na yeneen ak yeneen. Lan mooy projet Jogay?
Waaw, man daal su ma sañoon nouveau talent yi nekk ci suuf, su ma sañoon ñu yéeg ci kaw. Man su ma sañoon fii ma egg tey, xale ndaw yi nekk ci suuf egg fa.
Moo tax may créer sama yëfu bopp noonu pour xëcc nouveau talent yi nga xamante ni amaguñ ku leen jàppale. Man loolu sama objectif. Man su ma sax ñoon vraiment am na booy nekk ci suuf yu ay yoo xam ne ñoo ma gën a forox, gën maa garaaw, ñu ngi ci suuf, mais ñooñu il faut ñu jàppale ñu ñëw. Yor nañ talent, talent boo xamante talent baa ngay làqu. Booy yooyu nañ leen jàppale ñu ñëw ci kaw, mais pas que Jogoy rek moo war a nekk ci kaw rek ba kañ. Il faut booy yi ñëw ñoom te jël seen wërsëg. Man de su ma sañoon fi may dem ci théâtre, li ma am ak fi ma ci toll, su ma sañoon ñëpp toll foofu. Barke alxuraanu karim. Nit da nga war a créer sa remplaçant. Nit da ngay créer sa remplaçant. Bul na yow rek yaa fi toog, ah, mais créer ëllëg ku lay remplacer da nga koy créer. Lu moo tax nag ma jéem a def samay projet, ut ay xale dugal leen fa. Ña fa nekk sax daanaka kenn xamu leen, waaye noonu la rek, da ngay jàppale nit ñi ba nit ki nekk ci kaw.
Jàppale nit ñi, ñëpp ñëpp fekk si la ci. Ñu lay jaajëfal di wax ne bu ñu amee temps rek dinañ gën a yaatal mbir mi, comme ci xew la ñu nekk, dañ koy daal di tënk.
Seneweb xanaa xamante ni depuis 2015 ba léegi, 2015 ba léegi maa ngi soog a def interview. Xam nga ngeen def ba loqate ma sax 2015.
Seneweb nga ni depuis 2015.
2015 ba léegi maa ngi soog a def interview. Waaw, waaye nag maa ngi sant waa Sénégal gépp, di ñaanal kilifay diine yi, kilifay aada yi, di ñaanal tamit ñi nekk ci hôpitaux yi, yal na leen Yàlla yëkkati génne leen. Ñi ne ci prison yi, yal na leen Yàlla libéré ñu génn, ndax liberté dafa am solo. Di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal yal na fi Yàlla dolli jàmm. Waa Seneweb ca kaw ca kanam. Vive Seneweb. Seneweb number one, yéen a fi ne. 2015 ba léegi maa ngi soog a def.
Répété waatal nga ni la.
Seneweb ca kaw ca kanam, number one. Man yéen laay seetaan 2015 ba léegi maa ngi soog a def interview. Ah, man da ngeen maa jaaxal, da ngeen a garaaw nag, parce que da ngeen a professionnel yéen, da ngeen a professionnel, da ngeen a technique, seen caméraman yi dañoo garaaw. Yow mi def interview bi da ngay yéeme. Seneweb daal mi ngi noonu rek, gars yi bàyyi leen ko xel de. Seneweb, ku bëgg xam lu leer ci réew mi, dee leen ko seetaan.
Merci beaucoup.
Kenn du yéen.
Kontaan naa.
Ma kontaan ci web web.
Débranché.